Tey dajale bu nga xamante ni dama dajeek sama base politique, ñu constitué ko de 41 antennes identifiées sur 200. Antenne bu ci nekk am na diggante 70 nit wala mun na dem sax ba 100. Ma daje yéen nag di rafetlu jotaay bi, di rafetlu jotaay bi pour une raison très simple, parce que lii ci politique yombul. Wax naa ko sànq, Wolof day wax ne yéeyu kaani xeeñ du yéeyu mburu. Ku nekk boo wootee dajale ay nit, xam nga nit ñi lan moo leen yëkkati. Amul motivation, amul transport supplémentaire. Pratiquement ñeenti nit yu ne taxi la ñu jël ñëw teew ba pare, ku ne di kaas di wax ni waroon na fi ëpp. Kon loolu day wane ni li ma doon wax la rek, politique jëflante la, politique terrain bi la, politique ñaar rek la. Politique image la ak réputation. Image mooy nit da lay gis ni kii soof na ma te defoo ko dara, mais da nga ko soof rek day am. Réputation mooy dégg-dégg, damaa dégg ni ku baax la, damaa dégg ni ku mën a dimbali nit, damaa dégg ku ko nay la, dégg naa lu ko lu mu wax du ko def. Mën nañ la koy waxal, mën nga ci def benn ñu doon ko waxal mu law ba yàq lépp, te fekk na benn nga ci mus a def. Yàlla may ñu ñuy sàmm loolu. Mbir mi du alal, parce que loo def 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 di nga daje koo defalul, loo def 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 di nga daje ku bëggul la nga yor. Donc àdduna jëflante la, ñun suñu diggante nawlente rek moo ko war. Ñu toll nag ci contexte bi nga xamante ni damay wax naa ko sànq, damay féliciter bu baax l'équipe de coordination, El Hadj jiite leen Diallo ak ñi mu àndal ñëpp, ay jeunes yi nga xamante ni bi ñuy dugg ci li ñuy dugg, ay gune yu ndaw la ñu woon. Je pense que 2009 ñu ci bëri ci ñoom amuñu woon âge voté. Ku ci ñëw daanaka da nga doon wuti ay nit di ko indi. Donc ñooñu la ñu àndandoo liggéey, parce que il faut que ñun ñiy politique ñu xam ni politique dafa soppeeku. Politique nekkatul maa fi nekk, yor naa àll, ànd leen ak man. Politique bañ na loolu. Politique bañ na tamit mënal nit te dimbali woo. Politique bañ na tamit nga teg lépp ci xaalis. Politique bañ na nga am sa jot xañ ko nit ñi. Kon ñun ci loolu lañ doon dox, yàgg ci dox. Ñuy sant Yàlla bu baax nag ci Thiès, parce que ba ñu nee bëri dugg ci dëkk bi 2009, dañoo taxaw am 1000 voix, nit ñi ñu naw ko, am ci ñun ñu ko xeeb ni mënoon na ëpp loolu. Waaye li ëpp solo mooy dañoo dugg ci, man dama dugg ci politique rek, première élection ma nekk conseil municipal. Te l'acte fondateur de la légitimité de nos politiques, c'est l'élection. Coono yi muy bari bari, dañ naan foo toj, foo toj ci wolof mooy fu ñu la fale. Du ma wax mu Thiès ñu ne ma li wax sa yoon nekku ci, parce que ba ma duggee rek laa xam mbir mi, ñu dem ci. Delluwaat ci 2014, 2012 ñu ànd ak président de la République, Yàlla nangu jox ko réew mi, ñu ànd ak moom ci coalition Macky 2012. Jóge ci dem 2014, président sos Benno Bokk Yaakaar, ñu ànd ci ak moom. Élection locale jot, ma ni ko président, man de la ma waxtoon na waxtaanoon ak samay nit, dama ñeen woon 2009 dañ doon essayé, mais 2014 dañ koy dàbbaliwaat pour jël meeru Thiès. Kon loolu di ma may ma yeggale ko, man natt ko ci loolu. Mu loolu nag indi woon problème bu rëy, mais mu nangul ma ko wala nangul ma ko sax, mu jéggal ma ko.
Ñu dem ci élection yooyu, am ci 3500 voix dans un contexte très difficile nag, parce que moment boobu 2007 lañ jóge, 2009 nekk première élection yi nga xamante ni fekk na Idrissa Seck génn prison, am mainmise carrément sur Thiès. El Hadj daf koy wax, boo doon taxaw place de France di contre Idrissa Seck, da nga koy wax ci suuf. Ñun ci principe rek lañ ko doon def, jàpp ni dañ war a taxaw, ñu am taxawaay. Loolu indi 2014 ñu am Yàlla boole ñu nag ak président de la République. Foofu laay génne ci contexte. Damay politique, Yàlla may ma nattu la en même temps, parce que man damay ànd ak Macky Sall ci politique ba pare mu nekk suma mag, suma mag rek lay doon. Loolu nag xëy na yéen souffrir ngeen ci, parce que am na yu bari yu fi jaar yi nga xamante ni bi mu ñëwee ni ngeen ko bëggee woon, dama ci damm seen loxo ba ci élection 2022 yi. C'était difficile, vous étiez préparés, ñun xamoon nañ li ñu mënoon a am, mais man ni ñaar ñi seen ànd dama ci dox dara, muy Macky Sall ak Idrissa Seck. Donc li koy weddi, d'accord ma woon sax ci li ñu defoon, mais dama ni du ma ko weddi. Mu metti lool ci yéen, j'en ai vu pleurer quand bi ma leen ne du ma présenté wu. Ñu dem ci élection yi ci ngor, ci jom, ci fulla, mais ci nangu aussi ni ki ñu ko seqal, Macky Sall, suñu mag la, suñu kilifa la. Ma décidé ni moom ci politique ànd laa seq ak moom, sequma moom tàggoo ci nag nit ak nit, mu jox ma ko ba mu mat sëkk. Ñu ñëw falaat ko, fal ko ba bii mujj ñu jëm ci élection 2024. Ñu bari di wax président defal troisième mandat, sañ nga ko, mën nga ko. Man musuma leen wax waxi troisième mandat. Je vous ai jamais parlé de ça parce que man xam naa, xamuma nit ki, ndax nit kenn du xam ko mu jeex, mais xam naa mode de fonctionnement Macky Sall. Macky Sall dafa am jom, Macky Sall dafa am ngor, Macky Sall dafa am lu muy bañ. Certitude laa amoon man kay, li ñu doon def laa xamul lan la, mais xamoon naa ni man Macky Sall bu taxaw ak Sénégalais yi naan leen sama wax jama waxoon raxas naa ko, maanaam fen naa daal. C'est-à-dire que liñ ko doon bëgg a dugal, bu ñu waxantee dëgg rek, du dugalu ku ko bëgg, mais ñu ci bëri dañu yaakaaroon ni loolu la bëgg. Te Macky Sall bi mu nekkee jullit ba pare nekk président de la République, nekk lépp, Macky Sall c'est un homme politique. Man ci politique nag dama ko tarbiyu ba fi ñu toll nii seexal na ma. Tarbiyu ba seexal na ma, xam mooy dama ànd ak moom ci politique opposition, ñu ñëw au pouvoir, ma sant suñu borom ba fii may wax ak yéen, jéppi wu ma, xeebu ma. Te loolu nag dama ko laaj, dama ko ni président mbaa jéppi wu ma rek? Mu ne ma déedéet. Ñu nekk ci avion, ma ne ko mbaa xeeboo ma? Mu ne ma mais looy wax nii? Ma ne ko mbaa musuma wax ci yow ci mbooloo lu nga xamante ni doy dina wala lu nitewul? Mu ne ma déedéet. Man ko alhamdulilah rabbil alamin. Léegi nag ñu jëm ci cëppaandaw li, mu war a tànn candidat, mu dajale ma am tey darajawu ci mbaaxam, parce que foofu du concours. Secrétariat exécutif national boo fay dugg du concours, moom mooy tànn ñi mu wóolu ci politique, dugal leen fa, ni leen la may wax ci politique ci parti bi 70 ngeen. APR am na war a mat 1 million de militants, ou bien booy seet votant yi Macky Sall di am, am na 2 millions 500. 75 wala 73, muy 73 personnes wala 75 personnes maximum ñoo bokk secrétariat exécutif national, mooy li parti socialiste di wax bureau politique. Bis boobu ñëw toog, mu déglu 38 nit. Dama bëgg ku ne wax ma li nga xalaat. Ñun ñëpp Am na ñaar ñoo xam candidat lañu, waaye ñun ñëpp résolution ba ñu d'accord mooy président tànnal ñu koo ñu tànnal dinañu doy, danañu ànd ak moom. Mu nekk ci loolu, man dama jàpp ni ñi jóg di wut wala mel ni ñuy campagne sañ nañ ko, mais dañu fooy seen xel, dañu fooy seen xel. Xam nga la, parce que nit du weddi boppam. Ba mu waxee loolu, ñun ñu nangu ko, ña fa nekkoon ñëpp nangu ni loolu lañu ànd ak moom. Ku ne sañ ngaa jóg wut, mais ni ma gisee wutin bi dafa jotoon nag ma toog waxtaan ak samay ñoñ. Looloo tax ma leen di wax di leen fi ñu ko tegoon nañ ko fa tegaat, parce que man Macky Sall wax naa ko, nee naa ko tànnal candidat, incha Allah rabbi ko tànn nañ ko jàppale, waaye leader moom bu ma ko wutali, parce que kenn dootuma jiite ci politique.
Dëgg la waay.
Je répète, dama ni Macky Sall bu tànnee candidat, loolu dañ ko ko jox. Ne mën na maa tànnal candidat, waaye mënu maa tànnal leader, parce que moom bu weesoo sëriñu daara la, li ma jàng ci àlluwaam doy na ma sëkk ci politique, li ma xam ci mbaaxam, li ma xam ci niteem, li ma xam ci bàyyi xel nit. Loolu xool naa gars yi ci bëri dañuy yëngu rek. Li ma leen jox nag mooy bu leen dara këf, bu leen dégg wax ba defee nii, parce que Sénégal dañuy wax a wax a wax ba wax ji nuru luy am, te boo ko laalee nekk ni da nga wul. Histoire la. Senghor, Macky, Senghor ak Lamine Gueye dañoo ñëw di xëccoo. Lamine Gueye nekk majorité ci lépp, maanaam moo ëppale Senghor lépp, moo ëppale Senghor ci diine fi mu bokk, parce que catholique, Senghor catholique la, moom jullit la. Senghor di kaw-kaw, moom mu nekk nitu taax. Senghor nekk prolétaire, maanaam doomi baadoo la. Lamine Gueye bokk ci aristocratie. Lamine Gueye ëppale ko lépp. Ba ñu xëccoowee, Sëñ Fall Mbacke radiyallahu anhu, Khalifa Ababacar Sy radiyallahu anhu ànd ak Senghor pour leen wax ni leen dafa am tànn, dafa am lu ci nekk li nga xamante ni bruit bi du la ko waral. Ñu war a remplacer Senghor, Abdou Senghor, Abdou Diouf. Boobu Abdou Diouf bi mu taxawee amuloon base politique. Mu fekk fi ñoom Babacar Ba, fekk fi ñoom Alioune Badara Mbengue, fekk fi ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ko gënoon a yàgg ci parti bi. Kenn xalaatul woon ni Abdou Diouf lay doon. Ñëpp di préparé wu pour ñu dem élection, ku nekk dem wuti sa base. Senghor démissionné, Abdou Diouf jël. Abdoulaye Wade biñ ko koy jox, bi ko Yàlla di jox mu koy jël, mbokkam yi nee nañ ko ñun dootuñu def ci dërëm ci politique ndax wut nga ba tàyyi amoon. Macky Sall moom lu ma leen di nettali, bi ma ñëwee ni leen nañ ànd ak Macky, Macky ay gagné. Ku mel ni Assane Gueye daf ma ne ko ñun gëm nañ la, ñun amuñu problème, maa ngi koy fàttali, mais yow mi mën a gëm Macky Sall yaay suñu problème. Donc ma leen di wax ni leen bu leen këf yëkkati. Le moment venu, Macky Sall dina tànn candidat, dina ko boot, dinañu ànd ak moom dañ dugg ci réew mi te dinañ gagné élection yi. Loolu laa leen bëgg a wax di leen fi ñu jëm, ànd leen ak dal. Waxuma ko, yéen a ko wax, yéen a ni kenn doyu leen, man ngeen di xool, man maa leen doy, man rek ngeen topp. Man dama am njort bu wér ni bruit bi ngeen di gis ni ci candidature Macky Sall, est-ce que du buy yooyu di jàll ci télé bi Al Jazeera lay seetaan?
Parce que pression politique bi Macky Sall résister pour bañ a nekk candidat, pression politique boobu moo gën a gis fopp pression wu tànn candidat. Du ko tànnantu, dina ko xool, dina ko càmbar. Benn bruit bi ngeen di dégg nii, xaw ma ku ñuy tànn de, une femme, xaw ma ku ñuy tànn, mais dama ni bruit bi ngeen di dégg nii, bruit buy romb la rek. Te bis bu tànnee ki muy tànn ba ñu dem ci terrain, képp ku bokk ci ñun te demal sa bopp, da ngay am ñaari problème politique nag laa wax. Ndax dëgg-dëgg man nag, Dëgg-dëgg nag xam naa politique, parce que man politique du ma ci mer di wax, du ma ci far di wax, du ma ci yéene nit di wax.
Xam nga ko nag vraiment.
2007 dañoo toog ak président, ay gars comme rek, mais président Macky Sall boobu il était président assemblée. Anecdote laa leen di jox: yaa war a jël réew mi, yaa ko yor, xaw ma la rek la. Ñu toog, mu ne ma: "Malick, qu'est-ce que tu en penses?" Ma ni ko: "Man daal gëm naa ni ñorogoo pour jiite réew mi." Loolu yombul woon de. Mu ne ma: "Ndax lan?" Ma ni ko: "Parce que amagoo aucune histoire avec le pays. Am réew da ngay am ak moom histoire, ñu ne xam nga li fi jaaroon, nan la defoon." Ma ni ko: "Ba léegi yaa ngi ci képp Ablaye. Xam nga kañ la Macky Sall créé histoire dëgg ak bind histoire boppam? Mooy élection dañ ko bund xatal ci parti. Ku am fit noonu ngay def." Mu démissionné, bàyyi lépp lépp, bàyyi mairie bañ ko joxoon, da koo bàyyi, bàyyi conseiller municipal, bàyyi député ba, jël passeport diplomate ak doomam, delloo xar yoonam ni Yàlla koo ànd, Yàlla koo yaakaar, Yàlla yaakaar wuti, Yàlla jox ko. Nekk fi woon di raasaa toog di calculer. Ku la leer ni war ngaa mën a nekk candidat te mat ko, mais bu ñu tardel di fi nekk di jouer ay jeu, da ngay ñëw présenter sa bopp, delloo Macky Sall ni ko: "Président, yaa ma joxoon lii, man delloo naa la ko." Mais mënuñoo toog secrétariat exécutif national wax ba pare, tey ku ne di am foo dugg di campagne waa parti bi. Beneen dama doon wax sànq, terminé wu ma. Ku bokk ci ñun te tànnuñu la, ngay am ñaari problème. D'abord, boo demee ci askan bi, problème yi ñun problème yi ñu mës a teg askan bi yëpp, da nga ciy jël sa wàll. Te ñun li ñu def ci lu baax yëpp doo ko jël, ndax ñun taxaw nañ pour jël ko pour suñu candidat. Bu ñu wax dañ naan yow Macky Sall nga faral, nga ni non, lii vraiment ñu la d'accord. Yow ba lii amee ba ñu tëjee di li ngay wax, ñu la non, ci nga bokk. Nga taxaw ni mbay mi baax na, ñu la mais mbay mi foo ko moom, Macky Sall ko moom. Donc man gisuma te lenn li yabaate lay nuróol na, parce que gis nga 11 personnes yi ma dégg ñuy wax, ku ci nekk da nga war a xool sa bopp avant 2012. Yàlla nag mooy maye. Macky Sall maye joxewul, ay jàllale rek. Dama wax ni nit bu ngeen toogee nga ni ko yow la tànnal, da nga war a am discipline ñun bi ñu am, parce que man xam naa ci biir Benno Bokk Yaakaar gars yi am légitimité fopp, légitimité ñi ñëpp ñoo leen ëpp légitimité, toog jàpp seen jàmm. Beneen élément bi ma leen di wax, ñeneen ku ci dem, ñun ñëpp bi ñu àndee ak ñoom, ñun ñëpp bi ñu àndee, dañoo dem élection yi passé am 1 million 500 voix, amuñu majorité assemblée nationale bu leer, te boobu ñun ñëpp ànd nañu. Macky Sall rek ci rocc moo ko loxoom, parce que élection présidentielle la woon, législative la woon. Donc boo leen di jox élément yooyu, c'est pour ngeen gën a dalal seen xel. Léegi nag xam nga lu ci des mooy dem leen wax ak nit ñi. Képp ku ngeen di waxal, bu carte bu tànn kat da nga am sa carte électeur, bu amul carte électeur nga jox ko rendez-vous le 3 mars. Ki amul carte électeur nag, yéen ñaar bu ngeen di gisante wax na nekk ay le 3 mars wala ay juin yooyu, parce que dem leen wax ak ñi yor carte yi. Sénégal mat nañu 18 millions lañ koy wax, 3 millions 500 ñooy voté. Ñun ñu fexe ba dajale ci tey ci biir Thiès au moins am objectif dajale ci au moins 20 000 yi nga xamante ne am nañu carte. Loolu du ay caaxaan.
Vraiment.
Seen liggéey bii ngeen def liggéeyu caaxaan. Ku deful ni yéen ci politique deful li gën, parce que bisu élection Lenn rek kay jàll muy carte taasu yu neex yi day jeex. Kenn du dëgg sa, kenn du dëgg sabar ci biir sa centre de vote yi. 8 heures rek gars yi naan café def njooxe. Donc je pense que am ngeen toutes les raisons d'être seen xel dal te ngeen gëm ni élection yi di ñëw, c'est ça, élection yi di ñëw mooy nekk les élections les plus scientifiques de l'histoire. Di nga gis ku ñu ci yuuxul ba nga dem ba taxaw nga am. Dama leen wax leen aussi, des na le problème du parrainage. Loolu bu yeboo ngeen commencé ci liggéey bi, parce que parrainage boo jëlee bi gën a yomb ñu bëri ko tànn mooy parrainage des élus. 13 députés ngay war a am pour parrainer benn candidat. Ñaata parti tey ñoo am wala ñaata candidat ñuy wax te nga dégg ni am nañu un ou deux députés? Beneen élément bi mooy ñun la 126 maires ngay am wala nga jël le parrainage populaire. Donc bu leen caaxaanee, bu leen bokk ci ñu caaxaane seen xel. Ñun président la ñu àndal, moom sax moo ñu toll, parce que moom bañ ko ne tànn, le lendemain da waroon a tànn. Mais gis nga, xaaram boo gis am na muy xaar, parce que bi gars yi di wax naan ay la question du mandat, mënoon na ko tranché bu yàgg. Mais mag ñun war ñoo, ñun Macky Sall war ñoo gën a gore. Ñu bëri dañ ko mere woon ni ko pour lan teeloo wax, mu ne bu ma waxee dootuñu liggéeyati. Donc je pense que li ma leen di wax mooy di leen rafetlu ci kàddu yi ma fi dégg. C'est des kàddu d'engagement. Kenn waxu fi sax ni boo ñu financé. Dégguma fi sax wax boobu gars yi wax ñun ku ñu jàppale ñu jàppale la. Cela veut dire que suñu émissaires yi demoon wax nañu nit ñi ñun ni ñu xalaati politique. Gis nga, ñun dañu gëm ni politique àndu nawle la, dañu gëm ni politique gëmante la, dañu gëmante politique nawlante la. Ma leen di wax ni leen prochaine étape bi mooy tournée bu ñu bëgg a def ci antenne bi. Foofu nag la ñuy ñëw jël fu mel ni R100, dajale antenne ya fa nekk, commencé def une série de rencontres ci wàllu antenne. Beneen élément bi mooy maa ngi encouragé aussi di woo ñi nga xamante ni monté ñu seen antenne, ñu monté ko, parce que en vérité tey ku ci monté wul antenne, amoo antenne, dañuy dem ba nga xamante ni wax bu jotee dañuy am problème pour ci ban base la ñuy teg pour nga mën a jël kàddu wala nga mën a wax. Am nañ session de formation yi nga xamante ni bëgg nañ ko commencer rapidement. Ciblage bi mooy antenne léeg-léeg Ngor yi nga xamante ni Fatou Baro jiite na ko, ñu war ko dawal. Base bi mooy def ko suivant les antennes.